Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy duppee Ëttu Kër Nabi. Mbokk yi, tey li ñuy fas yéene waxtaane mooy ana ñan ñoo nàmpal Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laata ñu ciy dugg, dañuy fàttali ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko waykat yi di faral di waxe, ku teel a ñàkk baay la. Ndax baayam bii di Abdullah, bi soxna Amina tollee diggante ànd ak ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, ci la demoon dëkk bu ñuy wax Palestine, di fa yëngu ci wàllu commerce, muy wàllum njaay, xëy na yóbbu fa ay marchandise di ko jaay ak yu mel noonu. Ci fàttali sax, moom Abdullah, Palestine googu mu ne fa lay dem di fa jaaye, am na maamam joo xam ne fa la génne àdduna, te mooy Hashim. Abdullah bi mu demee ba matal mission ci Palestine, muy ginnaaw ba mu jaayee ba noppi, xelam dem ci ñibbi, muy wàññeeku nag di ñibbi. Yàlla dogal tawat dab ko ci yoon wi, mu feebar ci yoon wi. Bi mu feebaree ci la ne ginnaaw daal yaram wi sutaate na, damay dem ci sama nijaay yee di waa Bani Adi Ibnu Najjaar, ma dallu fa ba Yàlla fëgg bopp bi, ba Yàlla féexal yaram wi, ma soog a continuer sama yoon ñibbi. Ci la dem ci kër nijaayam yooyu ne dafay dallu. Ndekete falay dajeek dogalu Yàlla bi, fala ab àppam nara mate. Dogalu Yàlla bi ñëw, Abdullah daa di génn àdduna ci kër nijaayam yooyu di waa Bani Adi Ibnu Najjaar ca Madinatul Munawwara. Nee nañ sax moom Abdullah foofee lañ ko denc, foofee lañ ko denc. Mbokk yi, damay daldi dugg nag ci suñu temu tay bi, muy moom sallallahu alayhi wa sallam, ana ñan ñoo ko nàmpal? Ki ko njëkka nàmpal mooy waajuram wu jigéen wu tedd wa di soxna Amina bintu Wahb az-Zahriya. Ginnaaw ba ku ñuy wax Suwayba nàmpal na ko. Suwayba nekkoon jaamu Abi Lahab wala Abu Lahab, nàmpal na ko. Moom Suwayba moomu sax nàmpal na Hamza Ibnu Abdul Muttalib. Moo tax boo xoolee Hamza baay tëx la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mbokkam la, frère am la, grand frère am la ci wàllug nàmp. Baay tëxam la, baayam bu ndaw la, ndax lan? Mook baayu yonente bi muy Abdullah ñoo bokk benn baay te muy Abdul Muttalib. Waaye buñ nee frère la ci yonente bi ci wet, mooy bokk nañ ku leen nàmpal muy Suwayba. Kon mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam waajuram di Amina nàmpal na ko, Suwayba nàmpal ko. Ginnaaw ba ku ñuy wax Xalima bintu Abi Dhuayb as-Saadiya Ñu gën koo miin rekk ci Xalimatu Saadiya, nàmpal na ko. Xalima dafa bokkoon ci Bani Saad Ibnu Bakr. Waaw, mi ngi ko doon nàmpalandoo ak benn doomam bu jigéen bu ñuy wax Ashayma bintul Xaaris. Moom la ko doon nàmpalandool, muy Shayma bintul Xaaris Ibni Abdil Uzza. Mu mel na jamono yi Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee ca Xalima, diggante bi mu koy nàmpal ak jamono yim ko doon yar, am na yu bari yu fa xew ci ay teraanga yu feeñ ak i xéewal ak i ngëneel ak i kaawteef, muy ay kemtaan wala miracle. Lépp Xalimatu Saadiya moo koy nettali. Dafa wax ne dañu nekkoon ci benn at, at mu bekkoore, at mu metti, at mu jafeta tar. Ma génn sama kër, sama dëkk, ànd ak sama boroom kër. Booba maa ngi yore suñu benn doom bu ndawa ndaw di ko nàmpal. Ñu ànd ak yeneen jigéen yu bokk ci Bani Saad. Ñu ne nañu génn dem Màkka ca ville ba, wut fa ay xale yoo xam ne seeni waajur dinañ ñu leen dénk ngir ñu nàmpal leen, ndax loolu aada la woon ci arab yi. Ñi nekkoon ci dëkku taax yi, ku ci masaan am doom, dangay taamu jox ko ku dëkk ci kaw ga mu di ko nàmpal. Lañ ca jublu, incha Allah, dina leer ci kanam. Kon Xalima génn na, ànd na ak boroom këram ak doom ju ndaw ji toll ci nàmpu, mu ànd ak waa Banu Saad, ñuy wut ay xale yu ñu nàmpal. Buñ koy wut nag, dañ ciy fayeeku ngir man cee gañe loo xam ne dinañ ci mën a faj yenn ci seen soxla yi. Waaw, waaye liy wane ne jamono ji Xalima di génn ñi ngi woon ci dund gu metti, gu cunguñ càngañ, li ñuy wax une vie précaire, ñi ngi doon dund calvaire, dund bu metti. Mooy moom Xalima nee na ca jamono yooyu day, bu guddi jotee nelaw sax duñu ko man, ndax suñu doom ji du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, fu mu tollu day jooy ndax xiif, ndax saayu sexee ween wi daanaka soow du génn, wala liy génn lu tuuti lay doon. Bu ñu nee nañ dem ca jur ga ratt, bu ñu rattee dañuy xëcc, waaye ay toq yu ndaw a ndaw ñooy génn, ndax jur gi dañoo xiifoon, dañoo bekkoore woon, dañoo ràggoon lool. Waaw, mbaam mi ngi doon war sax dafa ràggoon lool, lompañ lool, néew doole lool, di dox dox bu yeexa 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 yeex. Waaw, kon nag ci situation yooyu, ci contexte boobu, ci la Xalima bàyyi ko dëkkam dem Màkka, ànd ak jigéen ñooñu bokk ci waa Banu Saadi ngir wut xale yu ñu nàmpal. Xalima nee na bi ñu àggee Màkka, dafa mel na au premier temps, ci njalbeen gi, jigéen ñi ma àndaloon ñoo ma ëppoon chance, ndax kenn ku ne am na xale buñ ko dénk ngir mu nàmpal ko, waaye man nag amaguma xale. Te moo ne bi ñuy wut xale de, moom Xalima ak jigéen ñim àndaloon ñépp gisoon nañ xale bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci yaayam soxna Amina Ak maamam Abdul Muttalib ñuy wut ku leen ko nàmpalal. Waaye ku ñu wan xale bi rekk day mel ne doo sawar ci nàmpal ko. Ndax lan? Jirim la, jirim la. Waxoon nañ leen ne ku teeloon a ñàkk waajur wu góor la. Laata muy gane jamono rek la Abdullah mi waajuram wu góor dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ne kii daal jirim la, te ñun nàmpal gi ñuy nàmpal xale yi defuñ ko rek gratuitement, waaye dañ ciy fayeeku. Te ginnaaw waajuram wu góor génn na àdduna, suñ koy nàmpal duñ ci am yenn intérêt yu bari yi. Loolu taxoon sawaruñ. Waaye Xalima nee na, ah, bi ma gisee sama moroom yi kenn ku ne am na xale buñ la dénk nga di ko nàmpal, suuf man rek maa amagul ku may nàmpal. Ma ne ah, di delluwaat dëkk ba ak loxoy neen daal dara du ko jar. Waaw, ku amul li la gënal jàppal ci li fi sës. Kon daal naa jël xale bi rek, naa jël jirim bi rek. Bi mu ko waxee boroom këram, boroom këram itam sawar ci ne ko jël ko moo gën loxoy neen. Mën naa am sax Yàlla defal la ci barke, mën naa am Yàlla defal la ci barke. Mu jël ko. Waaye bi mu ko jëlee, effectivement li ko boroom këram waxoon moo am, Yàlla defal na ko ci barke. Waaw, ndax laata xale bi di dugg ci loxoom mi ngi woon ci dundu gu cunguñ càngañ. Waaw, ca ween wu ñàkk soow xale bi du am lu mu nàmp. Bu ñuy jàppee jur gi nara ratt, ay toq yu néew ñooy génn. Mbaam mu ràgg ma, àll bu wow ta bekkoore, daanaka doo am foo sàmmee ba sag jur suur. Waaye xool leen nag Xalima bi mu jëlee xale bi li xew. Waaw, xale zahir bi, waaye ci baatin laneen la. Waaw, Xalima nee na dama ko jël teg ko sama kaw di ko nàmpal. Sama ween wi mel na bu doon jamonoy tey robinet di xelli. Mu nàmp ba suur këll. Fereeram bi nga xam ne ñoom ñaar laa boole woon di leen nàmpalandoo, moom itam nàmp ba suur këll. Waaw, ñuy fo di ree ba guddi jotee ñu nelaw nelaw yu dala dala dal, lu gëj a am. Sama doom ji guddi jot muy nelaw, lu gëj a ama ngoog. Mel na ne barkeb sang bu tedd bi moo leen di xettali. Waaye yemuñ ca, bi guddi jotee boroom këru Xalimatu Saadiya ba dem ca jurga di rat, soow mi di génn génn bu ama am doole, soow mu bëree bëree bëri. Waaw, ñu ratt siwo yi bam fees ak paan yi ak kallabaas yi, muy leget yi wala këll yi. Waaw, keroog defe naa seen guddi googu neex na lool. Waaw, boroom këru Xalima bi indi soow mi ñu naan ba bég lool, kontaan lool. Waaw, tabaarakallahu, bi ñu demee ba bët set, Xalima nee na sama boroom kër dane ma xale bii nga jël dey am na lu Yàlla def ci moom. Waaw, nit la de, waaye am na lu Yàlla def ci moom. Ko am barke la, bay boo nga gën koo fonk. Xalima ne ko duma ne déedéet. Waaw, Xalima nee na naka laa yeewu gis sama mbaam mi ràgg gi mu ràggoon dañ. Waaw, mbaam mi suur këll, am yaram lool. Ma war ko muy daw xel yu ama am doole, muy daw ci vitesse bu am doole ba nga xam ne ku ma làngandool rek dama lay roppi, dama lay mujj raw. Waaw, waa dëkkub Xalima ba, Xalima ñim bokkaloon dëkk ñépp naan ko waaw yow Xalima lu xew? Sa mbaam mi nim yéexe woon ak nim ràgge woon, xëy xëy rek di daw xel yu rëy yii. Xalima ne leen ah, ñoo ko gisandoo de, ñoo ko gisandoo de. Ku ne naan ko waaye Xalima ñëwal dal ak ñun, waaye ñëwal dal ak ñun. Waaw, ñëwal wàcce say jur ci ñun ngir ñu am ci barke bi nga am ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la Yàlla jaarale barke boobu de. Waaw, tabaarakallaahu, Xalima nee na ma xëy di jiital jur gi di leen sàmmi, àll ba wowoon léegi tooy na, naat na, Am ay gàncax yu baree bari tënn tëx. Waaw, jur gi lekk ba suur këll, ba nga xam ne moom Xalima nee na ñi ma bokkaloon dëkk kenn ku ne sax dangay yedd sa sàmmkat naan ko yow jur yi suuruñ, yóbbu ko fi Xalima di sàmme, nga sàmm ko fa ndax foofaa gën a naat. Kenn ku ne daal yaa ngi xëntewoo bokk ak man àll bu may sàmme, ndax lan fu ma nekk rek day naat ngir barkeb sallallahu alayhi wa sallam. Xale boobu nga xam ne xale la ci zahir waaye am lu Yàlla def ci moom. Tabaarakallaahu. Ci noonu nag Xalima di yar sallallahu alayhi wa sallam, di ko nàmpal di ko nàmpal ba mu am 2 at. Xalima nee na ma daa di koy feral. Bi ma ko feralee nag, naam bugguma woon a tàqalikoo ak moom, waaye ginnaaw nàmpal rek laa waxante woon ak ay waajuram te fer na, ma ne naa ko delloo ci yaayam, waaye taxut ma sawar ci de. Ma daa di koy yóbbu ci yaayam ne ko yéen dey nàmpal ngeen ma santoon ci moom te 2 at yi mat na, feral naa ko, ma ne woon naa ko delloosi, waaye bu ma sañoon nag ngeen bàyyiwaat ko ak man, ma yóbbuwaat ko dëkk ba nekkaat ak moom, ndax Màkka moom dëkkub taax la te yenn feebar yi nga xam ne mooy dal xale yi dafay yomb lool. Defe naa daal bu ngeen ko bàyyi woon ak man mu dem ca kaw ga nekkaat ak man, fa lay gën a mën a muccee ci yenn ci tawat yi. Fekk déedéet, barke bi xale bi àndal lay bañ mu rëcc ko. Waaye Amina ca ngor ga mu ne ko ah lool kay du dara, loolu amul benn problème, mën nga koo yóbbuwaat nga yar ko. Xalima nee na ma yóbbuwaat sang bu tedd bi ca àll ba, ca dëkk ba, nekkaat ak moom di ko yar ndeysaan. Waaye am na lu ci xew lu yéeme, ndax nee na am na benn bés rekk ma boole koog xale yi ñu nekk ci ginnaaw kër ga di sàmm. Bim nekkee xale yi di sàmm, am ñaari jëmm yoo xam ne xamuñu fu ñu jóge, yu ñëw ci moom rekk jàpp ko. Dañoo ñëw ci xale yi doon sàmm, ñu yuutu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàpp ko. Mel na luy xeex ak moom, fekk xeexu ñoo moom de, waaye dañ koo tëral. Ñu ne déetawaay ñu xotti dënn ba, mel ne ku koy defal opération chirurgicale, xotti dënn ba am luñ ca génne, raxas ko, delloowaat ko itam fañ ko jële woon, ñëwaat dënn ba. Waaw, nee na xale bi mu àndaloon muy ki mu bokkaloon di nàmp, daa di tiit moom, samp xelam daw ñëw ci yaayam Xalimatu Saadiya, ne ko yaay gaawal gaawal. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko Muhammad de sallallahu alayhi wa sallam am na lu ko jàpp. Xalima woo boroom këram, ñu ànd ñëw ba ci àll bi, gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw ne cundum tiit nag. Waaw, Xalima ak boroom këram laaj Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yow lu xew? Mu ne leen man day dama àndoon ak sama frère bi di sàmm ba si yàgg rek am ñaari jëmm yu ñëw sol yére yu weex tàll tàll tàll, wala ñu yore couleur yu weex tàll, jàpp ma, tëral ma. Biñ ma tëralee ñu xar sama biir bi, am na luñ ca génne, xawma lan la, waaye nag yóbbuwuñ ko, waaye delloowaat nañ ko fi mu nekkoon. Dañ koo génne, raxas ko, daal di koy delloowaat fi mu nekkoon, ñëwaat sama dënd bi mu mel nam meloon, wir pelek. Waaw, Xalima ak boroom këram ne ko waaw léegi topp ñu. Sallallahu alayhi wa sallam daal di topp Xalima ak boroom këru Xalima bi, ñu delluwaat ca kër ga. Biñ delloo ca kër ga, boroom këru Xalima wax Xalima ne ko gis nga xale bii dañ ñu ko dénkoon rek ngir nga nàmpal ko, ginnaaw ba xëy na ñu yokkaat dénkaane bi, prolongé waat délai bi ngir ñu yar ko, waaye ginnaaw lii mi ngi ciy commencé feeñ te xamuñu ay rab la, xamuñu jinne la, xamuñu lan la, ah nañ ko delloowaat ay waajuram bala cee gàccaa am, bala cee gàccaa am. Nit de nature noonu la mel, bu gisee lu ko jaaxal rek da koy firee nu ne. Waaw, ay jinneek ay rab ak yu mel noonu. Ci noonu Xalima nee na ma jël xale bi Delloo ko yaayam Amina. Amina ne ma: ah waaw, lu xew? Yow yaa ko nàmpal 2 at mu fer, nga indi ko, te bi nga koy indi sawaroon nga lool ci yar ko, xaat-xaat nga ñëwaat rek ne danga koy delloosi. Am na loo ma waxul de, lii daal c'est paradoxal, lii daal jaaxal na ma. Xalima ne ko: waaw, li tax ma indi ko daal mooy damay bañ mu jële fa tawat rek, ndax kaw ga daa bari yenn xeeti feebar yi, ay njàmbutaan yeeg ŋas yeeg yenn xeetu tawataan yooyu daal, nga xam ne léeg-léeg sax mu dal moroomam moomu mu doon nàmpalandool, frère am bi, damay bañ loolu dal ko. Amina ku yeewu la te xam ne kim jur xale yaayam moo ko gën a xam ginnaaw Yàlla. Koo gis rek ginnaaw Yàlla ak sa bopp, sa yaay moo la gën a xam. Amina daal ne ko: am na loo ma waxut de. Xalima ne ko: waaw, léegi daal duma la ko nëbbu nag, sa doom ji daal damay ragal jinne yi di ko song wala rab yi. Waaw, damay bañ daal ay jinne di ko jommal wala ay njuuma wala ay rab. Amina ne ko: hee, sama doom ji kaneen ngay wax, waaye kii kay seytaane mënalu ko dara, jinne mënalu ko dara, wala rab wala ay kus kondorong ak yooyu, kus kondorong. Waaw, sama doom ji day nit la waaye dara la de. Xalima ne ko: ah? Mu ne ko: waaw. Ne ko: kaay ma wax la ci moom tuuti. Amina ma wax loolu Xalima, kaay ma wax la ci moom tuuti. Mu ne ko: aywa, yow laay déglu. Mu ne ko: gis nga kii, bi mu àndeeg man ma toll diggante, am na leer gu bàyyi ko woon ci man di wër àdduna, di wër àdduna, dem ba Busra ca Sham, pale ya nekk foofu, njénn ya nekk foofu, château ya nekk foofu, leer gi di ko leeral, lumière bi di ko leeral. Lumière nag bu bàyyi ko Màkka dem ba Syrie, tëb réew ak réew, lumière boobu xam nga ne bàyyikoowul àdduna, du lumière u kase, du leerug neen. Mu ne ko baneen bi itam mooy bi ma àndeeg moom tollu diggante, ni ma tollee diggante ba ni samay weer mate ma mucc, yëguma benn mettit, yëguma benn mettit. Waaw, du ci jamono ji ma tollee diggante, muy bi ma nekkee en état de grossesse, du ci bi may mucc, yëguma benn mettit. Moom daal ay mbiram lu woyof la, lu yomb la ci man. Ñu ne déetawaay, bi may mucc dana cëpp rek feeñ jamono, ne cëpp rek daldi teg ñaari loxoom ci suuf, mel na luy sujjoot, daa di yëkkati boppam jëme ko asamaan, di wane ne Yàlla rek lañ war a jaamu, moom rek lañ war a sujjootal. Waaw, mu ne ko waaye ginnaaw nag yaa ngi ciy tiit moom, bàyyee ma ko rek, waaye xam naa daal xawma lu ñu ragal ci moom, waaye du ay jinne, du ay rab, du ay njuuma. Waaw, ndeysaan. Mbokk yi, waxoon naa ne dinaa leeral li tax arab yi daan yóbbu seeni doom, muy arab yi dëkke ci taax yi doon taamu di yóbbu seen doom ci kaw yi, ci kaw gi ngir ñu nàmpe fa. Ñu nekk ci ville yi dañ doon taamu di yóbbu seeni doom ci village yi ngir ñu nàmpe fa. Li ko waral mooy dañoo bëggoon seen doom yi wér, bëgg itam ñu gën a dëgër, ndax environnement wu village yi moo gën a sain, foofa lañ gën a sàmme nature bi, dund ba moo gën a naturel ci li ñuy lekk ak li ñuy naan ak air bi ngay noyyi, air pur lay doon. Waaye itam villageois yi ñooy làkk arab bu foor bi, arab bu foor, arab bu kawe, villageois yi ñoo koy làkk. Mi ngi mel ne fii rek, ñi nekk ci kaw gi ñoo gën a dégg olof, bu dee ay olof lañ, ñooy gën a dégg séeréer, ñooy gën a dégg pulaar, ñooy gën a dégg joola. Kon dañ daan bëgg seen doom gën a wér, gën a dégg arab, waaye itam gën a am ay valeur. Li tax moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ne daana kañ yaroo gi mu yoroo ca kaw ga, daan wax moroomu arabam yi naan leen: ana arabukum,
ana qurashiyun,
wastardaatu wala wasturdiatu fi bani Saad ibn Bakr.
Mu ne leen maa leen gën a dégg arab fuuf, maa leen gën a nekk arab fuuf. Ñu ne ko nooñu gën a nekkee arab? Mu ne man ci Quraysh laa bokk, te kuy wax arab ba tudd Quraysh teeral nga. Te ca kaw ga lañ ma yare, ca waa Banu Saad Ibnu Bakr, te waa kaw gi ñoo gën a dégg arab. Kon mbokk yi, lii lu yéeme la. Mu mel na nag ay leçon yu baree bari feeñ na ci, muy leeral nañ ñi ko nàmpal ñett lañu: waajuram Amina ak Suwayba ak Xalimatu Saadiya. Leeral nañ diir bi mu nàmpi muy 2 at, te loolu la islaam saxal: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Ko amati doom nàmpal ko 2 at, day mel ne 2 at yi Xalimatu Saadiya nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla confirmé. Waaw, waaye itam moom sallallahu alayhi wa sallam ku am barke la, ndax Xalimatu Saadiya nee na bi mu duggee ci samay loxo rek ci laa jógee ci dundu bu précaire bi nekk ci dund bu naata naat, ci laa jóge ci dundu bekkoor gi dugg ci naataange. Waaye sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëgg rek am yiw, Yàlla xëccal la yiw, dàqal law ay. Waaw, loolu moom lu leer a leer la, ndax dañuy wax ne Abu Lahab bi ñu ko waxee ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ na jamono, da cee kontaan lool. Kontaanam googu nag mel na ne niilul, mel na ne neen du neenut daal, neenut, mel na ne neenut, muy niilut. Ndax donte dañu koy mbugal ndax dafa nekk ci bokkaale ak weddi ba faatu, waaye altine ju jot Yàlla subhaanahu wa taala day génne ci baaraamam ndox mu neex, mu di ca nàmp, mu di ca nàmp. Ndax lan? Béggim béggoon ci gane àdduna ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak itam nàmpal gi ko Suwayba nàmpaloon, nekkoon jaamu Abu Lahab moomu. Mbokk yi itam Yàlla subhaanahu wa taala dafa waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi ko fekkoon ci àll bi xar dënn bi am luñ ca jële. Lañ ca jële mooy dañu doon dindi ci moom jikko yi nga xam ne day gàllankoor doomu aadama, lu mel ne iñaan ak nay ak rëy ak siis ak bëggeek soxor ak bokkaaleeg weddi Yàlla ak mboolem jikko yu baaxul yi, dañ ko doon defal opération ngir dindi ko ci moom. Waaw, kon dafa mel na dañ ko doon faj moralement, préparation morale la. Waaw, bu ko defee itam Sayyidatuna Amina leeral na itam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gën a jamono gis na ay kimtaan yu rëy. Leeral na itam ne bi mu tollee diggante ba ni mu mucce itam lépp a jàppandi, dara mettiwul, dara jafewutoon. Waaw, mbokk yi, dafa mel na dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.